Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi nga xam ne mbokk yi moom la ñu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu génn, muy 18 ci weeru safar. Xam ngeen ne mbokk yi, day bis boo xam ne bis bu am solo la, bis bu làmboo ay ngëneel yu bari, muy événement spécial boo xam ne mbokk yi gis nañ ñi nga xam ne noonu la ñu ko dundee ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Mbooloo mu takkoo takku bàyyikoon fu ne teewoon ci pàkk bu tedd bii di Touba ngir teewe si bis bu am solo boobule, jëfee ndigalul ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul borom Touba. Mbokk yi, noo ngi fii ci biir jumaay Touba ji. Ngeen xam ne daairatu Muxaddamatul Xidma, kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu barab bu tedd bii di jumaa ji, xam ngeen ne nag am na liggéey yu am solo yoo xam ne def nañu ko ci biir jumaa ji ak ci bitu jumaa ji, maanaam daal bokkoon ci lépp rek ci organisation màggal gi. Waaye fii ci jumaa ji nag mbokk yi, xam ngeen ne tey jii ki amee kàddu ki yoonu murid, Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khadre, dafay war a teew si léegi nag, daal di fekk si daayira bu am solo bii di Muxaddamatul Xidma ngir li nga xam ne kon mooy seen taxawaay ci bis bi ak seen i exposition bu am solo bi nga xam ne moom la ñu def ci biir jumaa ji. Ngir am ay leeral ci fànn boobu ak lu ko waral ak tànk yi, danañu dalal Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar, di leen jaajëfal ci seen taxawaay bu am solo ci bis bi. Yaa ngi ak ñun en direct. Li nga xam ne moom moo di liggéey bi sotti na, sëriñ bi war na fee ñëw ci kanam tuuti, muy Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre. Lan moo war a nekk ay tànkam dëgg-dëgg ci barab bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak fi ñuy nekk ci àddina bi. Ni nga ko waxee, jërëjëf. Cheikh Mamadou Bassir Abdou Khadir war naa ñëw léegi nii ngir ñaari mbir. Benn bi mooy ñëw ngir visite si exposition bu mag bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf ko foo def fii ci jumaa ji, te moom mu jiite comité d'organisation màggal gi, te exposition bi ñu def ko ngir mu gën a jëmmal màggal gi, gën a wutal màggal gi aw doxin ci wàllu culture. Muy exposition boo xam ne dañ fee exposé mboolem lu aju ci wàllu histoire jumaa ji bi ko sëriñ bi di xalaat ba léegi rek mën nañ ko wax. Mi ngi fi ak yenn mag ñi yi fi nekk. Ren ji ñu jagleeloon ko maam Thierno Birahim, ñu ubbi ko keroog le 15 safar, tey jii di le 10, di le 20 safar, ñu war koo tëj. Sëriñ bi nag mooy ñëw ngir tëj si ko, bu ko defee ngir def visite, ñu mën koo leeral li fi nekk ak yu demee noonu. Exposition bi dafa lamboo ci biir exposition bi ay panel yoo xam ne ci biir màggal gi, xëy na yéen taskati xibaar yi mën naa am lu mat 20 panel ak benn wala ak ñaar mi ngi fi ci ay professeurs yu rëy yi ngay dégg ci àddina bi, ci bëri ñu ngi fi woon, ak ay borom xam-xam yu mag, ay docteur, ay ñoo xam ne ci wàllu doctorat wala wàllu licence wala maîtrise, ñoom ñëpp def nañ fi ay waxtaan yoo xam ne lépp dafay aju ci dunduk sëriñ bi. Am na ci yoo xam ne dañuy gaaral ay téere, am ci yoo xam ne dañuy jàngat lenn ci waxi sëñ bi, comme lu mel ne dénkaane bi mu doon dénk Samba Lawbe Njaay, nga xam ne dafa tombé ak contexte bi. Ci biir exposition bi tamit dafa am ñaari kuréel yoo xam ne daaw lañ tàmbali héberger leen fii ci ndigalu Cheikh Amadou Bassir, muy daayira Rawdu Rayahin, nga xam ne ñoom danañ indi ci seen mboolem téere boo xam ne bind nañ ko, danañ ko fi exposé ngir nit ñi nga xam ne dañuy dégg téere xam-xam yi Rawdu génne, su ñëwee fii danañ mën a xam ne téere sangam am na, téere sangam am na, téere sangam am na, ba ku ci bëgg mën koo yóbbu amee fane foo ko bëgg amee. Ni ki doon tamit association bi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu bind, association écrivain Mouridiya, nga xam ne ñoom ay borom xam-xam lañ ci wàllu nasaraan, moo xam arabe, moo xam anglais, moo xam espagnol, moo xam japonais, moo xam chinois, ñi nga xam ne bind nañ ci sëriñ bi daal ci yeneen langue, ñooñu dañoo booloo doon benn, ay professeur d'université nekk ci ak yu demee noonu, ak am na ñoo xam ne sax ci yeneen réew lañ nekk. Ñooñu dañoo booloo, suñu seex mu Sëriñ Muntaxa jiite ko. Ñooñu tamit dañ fiy ñëw exposé fi téere yi nga xam ne bind nañ ko ci sëriñ bi, nga xam ne tey képp ko xam ne ñëw na ak foo mën a jóge ci àddina bi te soxlaa xam njàngaleem Sëriñ Touba, fii centre la woon ci biir màggal gi.
Grande exposition la kon.
Grande exposition la boo xam ne centre de recherche la aussi, boo xam ne lu waay bëgg a xam ci yoon wi wala ci l'islam yi Sénégal ak ni ci sëriñ bi doxee ak yu demee noonu, loolu lépp mi ngi fi ci langue yëpp. Ñooñu tamit ñi fi loolu lépp bu ñëwee dañ koy gaaral. Beneen mooy tomb bu njëkk bi. Leneen li ko fi indi nag mooy ñëw yeewi si, jaajëfal, tatagal liggéeykat yi daayira Moukhaddamatoul Khidma. Liggéey bi xam nga ne jeexagul une semaine, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo am ay cellules yoo xam ne dañuy jógee fu nekk ci biir Sénégal, ñi Dakar, Louga, Ndar, fu nekk. Fii lu ëpp 1000 nit Danañ fi nekk di fi liggéey ci biir màggal gi, séddali ko ci commission yu bëri. Ñooñu tamit lay ñëw ngir yeewi leen, jaajëfal leen, ndax moom mooy ndawul sëriñ bi ci liggéey bi ñu def ci màggal gi yëpp. Jàpp naa ne daal su ma dee tënk, loolu mooy li nga xam ne mooy tànk yi fi ren di Cheikh Amadou Bassir mu Cheikh Abdoul Khadir, waaw, sëriñ bi.
Ci wàllu exposition yi nga wax léegi, day mel ne kon taalibe bi su màggal see dana ziar, waaye itam dana fi gëstuwaale xam-xam lu mu gàtt gàtt yóbbaale fa mu jóge woon kon.
Waaw, loolu moom xam nga exposition bi moom mën a dugg ci jumaa ji te jaare wet gi te gisoo ko. Kon képp koo xam ne xam-xam ñor na la wala nga bëgg lu leer ci sëriñ bi, ñoom ñëpp ku fi ñëw da nga mën a, moo xam da ngay bind, moo xam da ngay enregistré, moo xam da ngay fexe ba am ci téere yi yóbbu, waaye loo fi bëgg rek ci xam-xam ci njàngalem sëriñ bi mën nga ko am. Te loolu xam nga magal gi gis nga li délégation étranger yi lim ni mu bëree, te ñoom ñëpp ñaare dañ fiy jaar def visite, moo xam mu waa Mauritanie la, moo xam délégation yi xam nga ëpp na 100 nit ci ay étranger, te ñooñu ñëpp langue yi dañuy wute. Loolu kon jaaru na kon sëñ bi ngay dégg soo ñëwee mën a gis téere boo mën a am yóbbaale ko ngir boo demee di ko liir gën a xam kan mooy sëriñ bi. Loolu am na fi.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, sëñ Abdou Lahad Bousso ngi noonu Thierno ci grande exposition yi nga xam ne amaloon nañu ko ci biir jumaa ji, mu nekkoon mbokk yi lu ama am solo. Waaye itam visite bi nga xam ne Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir war na ko def si nii ci biir jumaa ji ngir xool si exposition boobu, tëj ko ci tey jii. Waaye itam ndokkeel si nag ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne seeni cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci bitib dëkk bi dañoo war a yeewee ko, mu ñëw nag ñaanal leen ñu mën a delluwaat ci seeni liggéey. Bu ko defee ñi fi des wéyal liggéey bi, ndax liggéeyu xidma du jeex mukk ci biir jumaay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ji. Kon mbokk ci kanam tuuti incha Allah danañu teeru gan gi, muy ki amee kàddu yoonu murid, Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ci biir jumaa ju mag ji di jumaay Tuubaa.
لمن يعصمنا مصليا على الذي يومنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. له السماوات والأرضون وما بينهما سبحانه ما أعظما. منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل فمرحبي. إلى بالمصطفى الأوامي مدافعا عني وأنت أكثر علينا يا حفيظ أبدا كنفة وذاته لدى وقد جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب. قلنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي. دم الجميع من أرادوا كلنا قبل وصول إلينا وقنا وديننا في سفر وهجر أنت وأنت غوثنا من درر. أنت الذي
Ni nga ko daan xoolee rek, ñu ngi ko tàmbalee ci ndigal lu jiitu li nga xamante ne amoon nañ ko ci Cheikh Salih ci 1994, mars 1994, mu joxe woon ndigal li Sëriñ Afiya ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon dem ci moom. Loola itam ba mu ko santaane, mu nekkoon liggéeyu saytu rek ak taxawu jumaa ji ba mel ni mu war a mel rek ci lislaam. Loola ci la ñu woyal, mu am yeneen liggéey yoo xam ne dolliku na ci setal jumaa ji ak fexe ba mu méngoo ak ni nga xamante ne noonu la war a mel ci lislaam. Boo wëyee nii ci panneau bi ci topp rek, da ngay gis yenn ci ay photo yuy firndeel taxawaay yooyu nga xamante ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal ci barab bu sell bii nii. Bokk na ci fexe ba tàpp yi nga xamante ne moo fi nekk muy set. Lii ay jamono nii lañ ko daan def.
Waaye jamono dox na ba ñu liggéey ak murid yi nga xamante ne fu ne lañ nekk ci àdduna bi te am yéene yi liggéey Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ba ñu am machine boo xamante ne mooy raxas tàpp yi. Bokk na ci liggéey bi itam niñ koy dëppalee ak jamono, barab bi nekk barabu ziar, jamonoy koor rawatina murid yi di fi ñëw, ñuy taxawal ndog yooyu nga xamante ne sag jàppale ak liggéey bu am solo ak ànd gi ngeen ci ànd ak ñoom, daanaka dinañ ci def lu tolloog 50 million wala lu ko mat. Liggéeyu boobu bu koor gi itam dañ koy boole ak ay waxtaan, ndax jàkka daara la. Jàkka yonent bi alayhi salaam moo nekkoon daara ji gënoon a mag. Kon yoon Sëriñ Tuubaa mii nga xamante ne mooy jëwrinam, ku ñëw ci jàkkaam yi itam war a jàng lu doy sëkk. Loolu moo tax ñuy jàngale commission bi nga xamante ne ñoom lañ dénk wàllu googu di tànn ay thèmes yu ama am solo yoo xamante ne daanaka ci université yu mag yi, boo demee ci amphi yi, mënuñ laa jàngal lu ëpp xam-xam ci li ñuy wasaare fii ci weeru koor woowu noonu. Loolu lu ama am solo la. Bu màggal gi jubsee itam dañuy yeesalaat barab bi, ndax murid yëpp seen jubuwaay day barab bu sell bi. Kon bu ñëwee war nañoo fekk mu méngoog ni nga xam noonu la war a mel. Moo tax ñi ngay gis ñu yéeg di dindi poussière yi ak di ko yeesalaat ba ñuy màggal si, bu ñëwee ñu mën a am lu méngoog jamono ji. Waaye boo xoolee itam ci liggéey bi ñuy liggéey ci jumaa ji itam, bokk na ci di def assistance. Assistance mooy fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw, ñu leen di taxawu ci wàllu faj. Ba am na benn infirmerie boo xamante ne def nañ ko fi yàggu dara ci sa jàppandal ak mboolem ñi nga xam ne boole nga leen ci ñu liggéey ko. Daa mel ne ñëwoon nga fi ba seet ko. Ñu ngi ciy liggéey ak mboolem docteur yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi, ci district yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Am na itam ay docteur murid yoo xamante ne dañ fi ñëw di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Boo xoolee ci journée xasida bi jàll rek, daanaka lu tolloog 300 nit jot nañ leen fee wallu ci am paj. Ci màggal gi itam wallu nañ lu bëree bëri ci ay nit. Am na ambulance boo xam ne moo fi nekk H24, mooy ci 24 waxtu yeeg ñeent yëpp, ngir képp koo xamante ne daa soxla woo, yitte woo ñu génn ko fi ngir yóbbu ko, ñu mën koo yóbbu te du am benn jafe-jafe. Fu mbooloo di dajee nag, loolu dafay am solo lool. Boo xoolee lii mooy santaane liggéeyu jumaa ji nag, ñu tàmbalee ko ci histoire ca fa nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkkoon a bind, muy lettre bi mu bindloo woon Sëriñ Mbàkke Buso ci tàggoo ci liggéeyu jumaa ji, bindloo ko woon daanaka lu jiitu 1925, ca nam dajalee woon xaalis ba. Boo xoolee lii nii ay kuréel la yoo xam ne ci biir jumaa ji lañ nekk, lu mel ne Daara Kaamil ak ay yenn photo yoo xamante ne ay photo yi cosaan la yoo xam ne jumaa yi Sëriñ Fallu ji na mu meloon ba mu ko ubbi 1963. Boo xoolee yii ci suuf nii di ay photo, lii mooy imaam yi nga xamante ne ñoo fi mos a jaar. Day mel loolu wax nañ ko ay yoon yoon. Bi nga xamante ne sëñ bi santaan na ko 1925, bi mu fi jógee 1927 itam, Cheikh Modou Moustapha moom tamit taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci jumaa ji, moom itam tàmbal leeral nañ ci loo ma am solo loo xamante ne tàmbale nañ ko ci ak dundam moom, xamle ak dundam moom mooy lan, waaye indi ab liggéeyam bi mu doon liggéey Sëñ Tuubaa, bokk na ci lim ko liggéeyal ci alxuraan, waaye itam ni mu daan waaree murid yi ci woo gi mu laan den woo ñuy ñëw. Raay bi itam wax nañ ci, wax fondation jumaa ji ni mu ko defee, wax ci lii nag ay photo illustration la, waaye gëstu bu yaatu lañ ci def boo xamante ne document yi mi ngi fee ca ay tableau yoo xamante ne bind nañ ko. Boo xoolee moom bi fi jógee 45, Sëñ Fallu moo ko wutu. Sëñ Fallu itam daal di eggale fondation la ñuy wax ci Sëñ Modou Moustapha, waaye yëkkati woon na ko ba mu egg ci kuule ba yëkkatiwaat. Sëñ Fallu moo ko mottali. Moom itam xam nga guerre bi, guerre mondiale bi dox ci diggante 39 45, xawoon naa am jafe-jafe tuuti, waaye teewut murid yi ak seen pësteef ak seen jaayu, crise mënu leen a tee mottali liggéey bi Sëñ Tuubaa bi mu leen santoon. Te ñoom fekke woon nañ ba Sëñ Tuubaa di wax nekkuñ ci jàpp dootoo réer ba faaw. Moo tax wax nañ ñaata la ci def moom Sëñ Fallu, indi ay photo yoo xamante ne moom la ko ubbee. Photo bee nga gis mooy bi nga xamante ne le 7 juin 1963 ci la doon ubbi jumaa ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal bu baax, di wéyal fi sëñ am di taxawee rek, muy lu aju ci taarixu jumaa ji ak liggéey yi nga xam ne fi la ko sëriñ Fallou bàyyi woon. Bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké ñëw na tamit, moom li ko tàmbalee 1969 ci la njëkk def ab leeral jottali murid yëpp yéene ji nga xam ne am na ko ci jumaa ji, mu yeesal bu njëkk gi ak taaral bi. Ak 1971 tamit mu defaraat miir bi nga xam ne moo wër jumaa ji, ba ci 1987 mu wax liggéey yokk bi ak yeneen liggéey nga xam ne def na ko lépp ci dëkk bi ak ci jumaa ji, mel ne daaray kaamil ji, Aynu Rahmati ak yi ci aju lépp. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy gaaral fii. Liggéey Sëñ Abdou Lahad Mbacké ak Sëñ Abdou Khadir dañoo lëkkaloo, moom la ñuy tënke ci maxarat bi, ñoom la ñu jàppee mooy ñeenteelu état bu liggéeyu jumaa ji, ndax ñoom ñaar dañoo bokk jamono. Cheikh Abdou Lahad Mbacké joxoon lépp lu aju ci wàllu diine ji ak jumaa ji, dénk ko Cheikh Abdou Khadir Mbacké, moo taxaw imaama gi.
Lépp loo xam ne war na ko ci liggéey tamit mu ciy diisoo ak moom. Ñoom ñaar seeni yëngatu moom la ñuy gaaral ci ñaari barab yi. Cheikh Abdou Khadir Mbacké, ni nga ko xamee, moo nekkoon imam ci jamono ginnaaw Serigne Fallou ba 1990, muy année bi mu wàccee liggéey. Étape bi ci topp muy jamonoy Cheikh Salif Mbacké, moom tamit mu nekk xalifa diggante 1990 ba 2007. Moom tamit ni ko magam yu baax yi jiitu defee woon rek, noonu la ko defee, jaar seen tànk, tàmbali njëkk a taxawal lu aju ci yeesalaat jumaa ji. Mbubb mu bees mi nga xam ne moom la sol jamono ji, lu ci bari moom moo ko fi bàyyi woon, ak yeesalaat yeneen yi nga xam ne def na ko ci lépp ci liggéeyu jumaa ji. Loolu moom la ñuy leeral fii.
Sëriñ Bousso Ilimaan, gannaaw bi moom moo gaaral sëñ Fallou sëñ As Jaxate. Sëñ As Jaxate boobu ba léegi mu nekk fi di fi def liggéey bu am solo. Ci gëstu bi leeral nañ téere yi ñu fay jàng, programme bi ni muy demee ak ñëpp solo ca ña fa jóge. Jërëjëf.
Abdoul Bachir, noo ngi lay nuyu baax, di la ziar, di ziar Serigne Afia, di leeral ni lii mooy stand bi nga xamante ni moom la daairatu Rawdu Rayaahin indi ci exposition ren bi, ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Niang mi nga xamante ni moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu àllaña as-saqafiya. Ni nga xamante ni noonu la ñuy ànde ànd kook daairatu Muxaddamatul Xidma ci njiital Serigne Afe ak association écrivain mouride yëpp. Ren jii nag ñu indi woon téere yi nga xamante ni daayira bi mool na ko, tàmbalee ko ci téere yi sëriñ bi bindal boppam, te benn jiitu ci Masaalikul Jinaan ak Mawahibul Quddus ak Jawharun Nafis. Naka noonu tamit indaale nañ mbooleem jàngat yi nga xamante ni dafa aju ci yoonu murid, mooy diraasaat xawlal muridiya, ak ñeenti waxtaan yi nga xamante ni at yi yëpp Yàlla dogal def nañ ko. Waaye indi nag bu ren bii nga xamante ni moo nekk waxtaanu ren wi, dëppoog al islah wa tajdid inda Cheikh al Xadim fikran wa mumarsatan, yeesal ak joyanti gi sëriñ bi def ci wàllu xalaat ak ni nga xam noonu la ko jëmmale. Waaye nag biñ ci noppee gaaral nañ tamit Abdullahi wa Xadimu Rasulihi bi nga xamante ni, alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen bi ci topp nga xamante ni moom ci ndigalul kilifa yi lañ ko amee, mooy subahaat, mooy lënt yi ak njuumte yi ñu def ci murid gi ak sëriñ, jëmmi sëriñ bu mag bi. Ñu tontu ñi nga xamante ni dañoo yàgg a teg ay tooñ ci yoon wi ak ay njuumte yoo xam dañ koo bind ci yoonu murid. Yàlla def na bii mooy bu njëkk bi, ñaareel bi noppi na ba ma nga ca fañ koy moole, incha Allahu taala bala ñuy egg ci gàmm gi dina egsi. Yeneen yi ci des nag mooy lenn ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi ak xikam yi. Waaw, alhamdulilah. Naka noonu tamit min fatawa yi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko def. Kon daal Cheikh Mamadou Bachir, yi mooy yi nga xamante ni moom lañ indi woon. Waaye nag Cheikh Mamadou Muntaxa dafa sàkk woon ci rawdu at mu jot muy génne ab majala. Bii nag moom mooy nekk yoon wu njëkk yi nga xamante ni ci lañ ko defee, mooy majalatu rawdu bi. Bëri ci mujj mooy livre blanc bi nga xamante ni, waaw, bii mooy bi ci njëkk. Bii bu daaw la woon, bu ren bi Yàlla dogal xataayu liggéey bi moom moo tax noppiwul. Bii nag mooy livre blanc bi nga xamante ni waa histoire générale dañ ko defoon, te Yàlla dogaloon ñu defoon ci ay njuumte yu rëy ci jëmmi Seexul Xadim bi ak yoonu murit, ñu tontu woon leen. Bu français bi moo nekk nii, bu arabe bi ñu ngi ci di liggéey. Ko defee lii mooy li nga xamante ni moom lañ indi. Waaye ñoo ngi sant bu baax ci boole gi ngeen ñu boole ak daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ànd ñëw ñu dalal ñu ci njiital Sëñ Afe. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax, di ñaan liggéey bi Yàlla nañ ko gën a mën di ànd ci barkeb Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu sunu kilifa gi toog, Sëriñ Afiya Buso, di la nuyu itam ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp, waaye di la nuyu ci turu Rawdu Rayaahiin, Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang teewal leen fi. Di leen nuyu itam ci kuréel gi nga xam ne moo lëkkale bindikat yi yoonu murid bi, te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Muntaxa jiite leen te ñu teew fi nii tey. Di la jébbalaat liggéey bi ni ñu ko baaxoo defee at mu jot. Bu ñu ko tàmbalee ba egsi fii, danañu daje ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyandool ci màggal gi, muy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir jumaa ji ak fu ñu fa mënoon a nekk, ak ñi nekkoon ci barab bi, ñi doon taxawu julli yi, ñi doon setal, ñi doon nekkoon ci waañ wi, ñi nekkoon ci rang gi, ñi nekkoon ci fajukaay bi, ñi nekkoon ci exposition bi, ak foofu waay mën a nekk. Dégg nga léegi ni la ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, nga xam ne lim bi takku woon na lool, toll na ci 2255. Ñooñu ñëpp nag lenn rek moo leen fi indi, muy sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci parce que ne liggéey itam ci barabam bu tedd bii. Liggéey boobee nag ñu di la xamal ne ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko àndaloon day, Ñu ngi seede ne liggéey nañ ci seen kemtalaay kàttan ngir jéem koo dëppale ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggub sëriñ bi. Façon nañu yéene bañ fiy teew, lépp lu sëriñ bi bëgg ñu dox ñu doxee ko fi. Ku fi mën a ñëw rek doxee noona, lépp lu sëriñ bi di bañ kenn du ko fi andi. Loolee taxaw nañ ci seen kemtalaay kàttan ba li ci seen yëg-yëg gisuñu lenn lu fi xew ci yooyu nga xam ne sëriñ bi bëgg ko fi, te ni fi sëriñ bi bëggee woon it noonu la fi ñëpp nekkee woon. Bu liggéey bi egsee fii nag, nga teew ci sunu kanam, teewal fi sëriñ bi, te sëriñ bi moo fi Sëriñ Touba, ñu ngi lay jébbal léegi liggéey bi, di la jébbal liggéeyu mboolem ku nu àndaloon liggéey bi, ba ci sécurité bii nga xam ne ñoo taxaw nii ci sa ginnaaw. Te soo noppee danañu nuyoo incha Allah, muy ki nga xam ne mooy policiers yi nga xam ne ñoom lañu affecté woon fii, lieutenant bi ak ñi mu àndaloon yi yore liggéey bi. Ñun ñëpp ñu maase jébbal la liggéey bi tey jii, di la wax ne mbooleem daayira yi fi teew yëpp ak mbooleem kuréel yi fi teew yëpp, benn bëgg-bëgg rek lañu am. Benn bëgg-bëgg rek lañu am, lañ ci am, te mooy ngërëmul Serigne Touba. Ndax xam nañ ne fu dara nekk rek, ngërëmul Serigne Touba moo ko fa def. Ngërëm loolu nag moom la ñuy sàkku di fas, di ko ci fas, di sàkku nga fasal nu ko ci te ñaanal nu ko ci. Ñu nit nag ñu ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, sun borom yàggal ko fi lool, mu mottali ay yéeneem yépp te nu ànd koog moom. Yow mii nekk ci wetam di ko jàppale itam, sun borom kattanal la, musal la, aar la, sàmm la, mottali sa yéene ci moom, mottali sa yéene ci liggéeyu Serigne Touba bépp.
Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma, ak Sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jiite association académie, association écrivain Mouridiya. Di nuyu tamit daayira Rawdu Rayahin, Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang teewal leen fi. Liggéey bi nga xam ne moom lañu àndoon di ko def ci biir màggal gi, muy ci exposition bi nga xam ne def nañ ko fi ngir gaaral fi histoire jumaa ji ak ñaari kuréel yooyu nga xam ne ay bindkat dañuy bind ci yoon wi, moo xam ci fànn gu nekk, nga boole woon ñoom daaw ñu tàmbali di ànd ak ñoom fii ci exposition bi. Leeral nañ la liggéey bi ci biir. Fii nag dañuy lay leeral ngir liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def naka jekk, rawatina su màggal gi ñëwee mu rawati. Mbooloo mi nga xam ne ñoom nga jàkkaar lool di lenn ci ñi nga xam ne doon nañ ànd ak ñoom liggéey bi ak ñi nga xam ne yewiku nañ. Daayira Muxaddamatul Xidma nag, liggéey bii nga xam ne moom lay def ci màggal gi, xam ngeen ne dafa yaatu, moo tax dafa ubbiku. Am na ay silil ak ay daayira yoo xam ne ñenn ñi dañoo ñëw ngir tàbbi ci liggéey bi. Ñu mën cee ràññee daayira Muxaddamatul Xidma bu Louga ak Ilhaamu Latiful Xabiir bu Touba Ngoy, daayira Xidmatu Rawdu bu Dakar ak daayira tamit Xidmatu Rawdu bu Dakar. Ak Muxaddamatul Xidma bu Louga ak Muxaddamatul Xidma bu Touba, Ilhaamu Latiful Xabiir, daayira Safinatul Amaan, Muxaddamatul Xidma Dakar, daayira Safinatul Amaan, Muxaddamatul Xidmatu Rawdu ak Wakaana Xaqan ak daayira Xidmatul Masalik ak daayira 18 Safar. Bu ñu xoolee nag daayira yooyu ak seeni njiit, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Xanaa ñu tudd leen tudd bu gaaw rek, muy Ilhaamu Latiful Xabir, Baye Assane Yadd jiite ko, Xidmatul Masalik, Tayba Ndiaye ak Njàmme Siise jiite ko, Wakaana Xaqan Sëriñ Moustapha Diop, daayira Fatul Xabaar Sëriñ Alhaaji Seck ak Sëriñ Sayar Ndiaye, Xidmatul Masalik Sëriñ Bamba Silla, Xidmatul Rawdu Sëriñ Balla Diouf, Safinatul Amaan Sëriñ Modou Gueye, Asfuri Xidmatul Xadim Sëriñ Xaadim, Muxaddamatul Xidma Louga Sëriñ Xaadim Sow Taysir, Muxaddamatul Xidma Dakar Sëriñ Gora Sow, Lamp Fall Sécurité Ibrahima Cissé. Boo xoolee ñooñu ñoo ñëw tàbbi ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira bu nekk dafa indi mbooloo. Soo totalee ñi nga xam ne doon nañ liggéey ci biir màggal gi, séddale ko ci ay commission, muy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité ak ñi yor wàllu rang yi ak ñi yor wàllu cet gi ak ñi nekkoon ci waañ wa ak.
Ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci commission culturelle bi, ci exposition bi, loolu lépp boo ko xoolee 2252 personnes lay doon, maanaam 2252 doon nañ liggéey ci jumaa ji ci màggal bi. Ñoo ñëpp nag daayira bi moo leen couvriroon ci lu aju ci wàllu seen liy doxal seen mbir lépp ci màggal bi, ci bernde yi ak yëpp. Ñu bëgg di doon leen berndeel ngir bëgg ni ñuy berndeele ci seeni kër, ñoom it ñu koy dunde fii ci màggal gi ngir ñu man ko, ndax liggéey bi dafa yaatu, ndax 24 sur 24 lay doon. Banqaas yi nga xam ne moo nekk ci daayira bi yëpp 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 dañ doon dox ci biir màggal gi, muy commission culturelle bi, commission organisation, commission sociale ak santé. Gis nga district bi nga xam ne ñëw nga fi barki démb tamit visite ko, ak liggéey bu yaatu bi nga xam ne am na fa ak docteur yi ñu koy àndal. Loolu tamit sëriñ bi nee nañ jot li kàddu mbokk yi ci doon jàpp, muy ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci infirmière bi, muy docteur Ndeye Maguette mi nga xam ne moo jiite district bi, docteur Abdoulahad Faye mi nga xam ne moo doon jiite ñi doon jàpp ci wàllu privé bi, médecin privé yi, ak mbooleem ñi doon jàpp ci garab yi. Keroog bi nga ñëwee defoon nga appel ci laaj mbooloo mi ngir ñu indi ay garab, ndax soxla gi ñu koy soxla. Loolu it wuy si nañ ci bu baax, ndax borom pharmacie yi, seen président pharmacie yi di Serigne Mor Thiam ak Serigne Abdoul Aziz Thioban def nañ ci liggéey bu rëy rëy. Waaye di ci beral cant professeur Daouda Ndiaye, moom it indi na fi ay garab yu bëree bëree bëri, ak bira waa Jurbel tamit, ñi nga xam ne muy Pera Jurbel ci njiital Serigne Mouhamad Mahmoudan Lo, ñoom it indi nañ fi ay garab. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma doon nañ ko def ci biir màggal gi, di ko ànd ak mbooloo yi nga xam ne tudd nañ leen, muy liggéey bu yaatu. Yow nag yaay jëwri ni màggal gi, jiite comité d'organisation bi, jaadu na boo ñëwee tamit ñu leeral la liggéey bii nga xam ne doon nañ ko def ci biir màggal gi. Su ko defee kàddu gi dañu koy jébbal Sëriñ Afiye Bousso mu dalal la, yëkkati ay kàddu. Su ko defee bu ñu noppee ñu jox la kàddu ngir waxtu wi jege na.
Mboolem njabootu sëriñ bi ak ci turu mboolem taalibe murid yi ak képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne mosu dañ di ko taxaw ci lépp loo xam ne daar, lépp loo xam ne yoon wi itte woo na ko, muy ci biir, muy ci biti, muy lu ñuy def mbaa lu ñuy wax mbaa lu ñuy joxe, lépp loo xam ne itte woo na ko rek, ñëpp xam nañ ci sa itte ba mu mel na mu war a mel. Kon loolu ñu ci jot ak cant ci turu mboolem murid yëpp, mu njaboot sëriñ gi ak ci ñun taalibe yi ak ci ñëpp. Ñaan su borom doole sa taxawaay bu baax a baax a baax, su borom musal la te aar la, bàyyi la sa xel ba lépp loo yéene nga mën koo defee nu kawe ni nga ko bëggee. Rawatina nag ñun daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñun moom dañoo beral loxo, ndax xamuñ sa xat-xat, xamuñ sa itte, xamuñ sa tàng na, xamuñ naaj na. Waxtu wuñ la soxlaa rek nga bàyyi li nga nekkoon ak lu mu farata farata, ñëw teew ci suñu kanam, jot li teew ci kanam ba nopp ci yow. Loola moom kon suñ cant bopp la koo xam ne ñun daayira bi ñoo ko war loolu. Di ko sant nag ba faw, da ñaanal daal suñu borom doon laa sàmm ba at mu jot rek mel nii, ndax alhamdulilah am di wa shukru bi nga ko tàmbalee taxu ba léegi dañuy wax ne at mu jot dañuy wax rek ne nii mel mësunee mel. Kon loolu ak cant la. Te bisu màggal gi di bis boo xam ne bu sooxee lu bari sooxee, su jagee lu bari jag. Yàlla nag mi lay tawfeexal ba ab yor dañ naan ren jii la gën a réussir. Kon loolu yàlla ñu jëm kanam ci barke Borom Tuubaa. Amoon na yéene yëkkat suñu kàddu bu baax nag, waaye tey wér gi daf ko mayewut, moo tax dañuy jotali kàddu yooyu rek jox Sëñ Abdou Lahad mu mottali ko. Moo tey ñu ngi sant bu baax tey gërëm te ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi, yàgg laa liggéeyloo, nga yàgg a def, yàgg ci am ndam lu mel ni ci am ba faw ba faw ba faw, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Sëriñ bi nag waxtu wi daaw dañoo waxoon fii suñuy bëgg-bëgg, ndax bu ko taalibe yi déggee rek mu mën a saafaraw, ndax ñoom liggéeyal sëñ bi rek la ñuy wër. Muy bi nga xamee ne soxla nañ machine yi nga xam ne ci lañ doon nettoyer moquette yi. Ren jii nag li nga xam ne moom ñi ngi koy sàkku ci ñaan te di ko soxla it ngir ñi ñuy seetaan, mooy benn oto mbalit boo xam ne day nekk ci loxol daayira bi. Saa su nekk mbalit miy wër jumaa ji day bëri, te ICC mi nga xam ne ñoom la ñuy jàppalanteel jàmbaar lañ lool ci liggéey bi, waaye daayira bi am oto boppam boo xam ne mbalit mu fi nekk mu mën koo jël, am na ci solo. Beneen bi mooy benn oto ndox boo xam ne daayira bi daf koy am, ndax xam nga ne bis yëpp dañuy nettoyé te karo yi yaatu na, bu leen di mën a indil di leen rootal ndox, di leen duyal bërigo yi nga xam ne ñoom la ñuy nettoyé jumaa ji. Yooyu yëpp it day ay bëgg-bëgg yoo xam ne ñi ngi koy sàkku ci fu taalibe nekk ngir ñu mën koo indi, muy jumtuwaay yi ñuy setale Ci jumaa ji ci ñaar yëpp. Kon ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين. اللهم صل صلاتك الكاملة الشاملة على سيدنا محمد رسول الله نور الجمال وطور الكمال ومستودع سر الجلال، وأرني طلعته البهية في الهال والمعالي، وعلى آله وسلم تسليما مثل ذلك، ومن علي بالوصال وافتح علي فتوحات الرجال. ورضي الله تبارك وتعالى عن عبده القديم وعن جميع أولياء والصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سماحة الشيخ الناطق الرسمي للطريقة المريدية الأحمدية المباركة في مدينة طوبى وعموم العالم، أتقدم إليكم بهذه الأبيات التي كتبتها ارتجالا في هذا المعرض، راجيا من الله تبارك وتعالى القبول. وقلت: لله جل أولاه هذا المعرض فيه نفائس غاب عنها المؤرد، فيه وأيم الله تعريف لمن ولوا خلافة من لربه ينهد، ورسائل مخطوطة لأئمة عن هذه الدنيا الدنية أعرضوا، ومؤلفات في حياة مجدد الإسلام أحمد بامبا ذاك مفوض، لله أمره كله سبحانه خاب امرؤ والله عنه يؤرد. والشكر لابن الشيخ عبد القادر قصدي محمد البشير المنهد، بطريقة الشيخ القديم حقيقة يحيى محبكم ويرضى المبغض. ثم الصلاة على النبي محمد ما قال يوسف نعم هذا المعرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xaafiya Buso al imam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jottali kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mu mottali mboolem naal ak sumb yi nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Di teg nuyoo bi mu jëm ci mboolem daaira Muqaddamatul Xidma. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci yitte ji ak pësteef bi ak taxawaay bi. Waxtu wu ne day faral di wax ne li gën a jafe nag mooy yitte. Yéen nag Yàlla defal na leen ko, ndax liggéey bi 1994 ba mu duggee ci seen loxo ba nëgë ni musu leen a toqi, musu leen a tàyyeel, musu leen a dellu ginnaaw. Ba ngeen xasee engagé ba nëgë ni waxtu ne yéen a gën a sellal seen liggéey, di gën a ñoŋal liggéey bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen sant itam ci ni ngeen ñoŋale penc mi ak jumaa ji, ndax barab bii kat fele suñ lépp nekk, fele suñ yaakaar àdduna ak alaaxira nekk. Kon barab bi ñëpp ko war a wormaal, te nit ñi day def luñ miin rek worma jëlaan ca war day des. Yéen nag taxaw ngeen ci tàggat ci nit ñi, def ci fulla ak fayda ba kenn ñemeetu fee def dara lu dëppoot ak barab bi. Kon loolu mooy di jiitu cant gi. La ca des it jàkka, xam ngeen ne dafa am lu mu laaj ci wàllu taxawaay ak nos ko ba séparé góor ñi jigéen ñi, ñii di dugg fii, ñii di génne fee, sàppe yi ni ko lislaam santaane lépp ngeen di ko taxawu, boole ci di ko setal ak di ko nos ak waxtaan yi nga xam yéen ak fii def yëpp. Kon seenu liggéey du liggéeyu Màggal Tuubaa rek, waaye at mépp la. Lu ne yéen a ngi ko def, lépp lu ngeen jàpp ne mooy taaral jumaa ji wala moo koy rafetal rek, guddeeg bëccëg yéen a ngi ko gëstu di ko def. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen berlu cant itam ci liggéeyu Màggal Tuubaa gi ñu génn, ndax jumaa ji mooy jubluwaayu murit yëpp. Kon liggéey bu jafe la, ndax foo xam ne ay millions yi ñoo fi ñëw ci diiru 3 fan, loolu yombut a lijjanti, neexut a organiser, waaye ci seenu dogu ak seen taxawaay ak seenu mën a nos ak déggoo tax na ku agsi mën a siyaare te góor ñi jigéen ñi duñ daje ba ñëpp jeex ak jàmm. Kon loolu mooy di jiitu cant gi. La ca dolli ko waat it mooy gane Serigne Touba yi nga xam ne ñi ngi leen di taxaw ci ñaari kër Serigne Touba yi, wuutuñ ci sëriñ bi, di ko taxaw taxawaay bu gën a rafet, ñu la koy seereel. Kon cant gi ak ngërëm di daal Dañ koy jottali, waaye nag dañ leen di bàyyi Serigne Touba bi nga xam ne moo tax ngeen futti ko, bàyyi seen lépp, dëddu lépp, nekk ci moom, amut leen solo ci leen. Yàlla na Serigne Touba bi ngeen di jëfal nangul leen ko. Te rafet nañ jort ci ne Serigne Touba nangu na kon ne Yàlla na yàgg ci seen i loxo, ngeen yàgg koo taxawu. Léegi Sëñ Abdou Lahad bu soo wax léegi itam, kon xam naa yitte jumaa ji moom fu ko murid yi déggee, gëm naa ne du taxaw. Mooy oto bi nga wax ak oto ndox bi. Incha Allah xam naa ndegam yëkkati ngeen ko moom, fi saasa dana daal di faju. Ndax fii moom nit ñi dañuy njëkkante ngir xam lu jumaa ji soxla ñu def ko. Kon jàpp naa ne balaa fan yu néew ay nit dana ñëw sosoo ko, bu ngeen neexee sax mu ëpp. Kon ñu ngi ñaan bu baax a baax ñu teew fi na gën déwén jàmm. Mboolem dawaayir yi leen doon jàppale ci liggéey bi itam, ci togg yeeg ca taxawaay bi yëpp, ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ñëpp itam ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak ci daraja bis bi, Yàlla Serigne Touba nongal leen seen liggéey ñoo ñëpp. Ku fi indaale woon aajaro suñu borom faj ko, ku fi indaale woon jàngoro suñu borom saafara ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
باسمك الحصين يا وكيل وكلنا عند خفيف وسخيل.